Dal leen jàmm ci li gën a fës ci yéenekaay yeeg site yi, àllarba 21 weeru mars atum 2018. Ñu dooree kook Sénégal7.com mi ñu yeggee kàddu Moubarak Lo di économiste. Nee na ci juróomi diplômé yow jël kenn ki liggéeyul wala sax ñiy liggéey liggéeyuñu ci secteur bi ñu jàng, te loole buñ ci indiwul saafara dina mës a taal dëkk bi. Tijji leen Vox Populi yéenekaay. Police taxawal na task force ngir jëlee fi xale yi ñuy siif, violé waa ilaa rey. Commissaire Abdoulaye Diop, directeur sécurité publique, nee na am na ñu ñu ciblé. Enquête yéenekaay ne ñu nguur gi yeewu na ngir xeex ñaawte fii ci réew mi. Sécurité publique, direction sûreté publique, direction police judiciaire ak renseignements généraux yi ñoo ci nar a ànd di xàcceendoo di dorandoo. L'Obs jox kàddu yaayu Serigne Fallou Khady Kora Ndiaye, nee na li mu bëgg fu mu toll nii mooy jàkkaarloog ki faat doomam benn bés. Des ak L'Obs, waaye wax ci doomu réew yi ñu faat ca Espagne. Ambassadeur boobu la réew ci suñu dëkk nee na gaa ñaawlu na ko, waaye nekkul seeni alkaati yi ñoo leen rey, dañ leen a doon jàppale sax. Laas nañu meeru Madrid Manuela Carmena lii la bëgg a fompee rongoñu sénégalais yi: formation 9 mois bu muy may sénégalais yi nekk Madrid, bourse 400 euros ak fexe ba ñu amul këyit am ko, waaye nag faw ñu bañati nekk ci mbedd yi di jaay. Biig Amadou Ba neex la wul ca pencum ndaw réew mi, dafa bëgg a remplacer patente bi ak li mu duppee contribution économique locale. Mamadou Lamine Diallo ne ko: monsieur le ministre, waatal ndax amoo beneen nationalité. Alioune Badara Diouf tontu ko ne bu leen faale, yow kenn du la jaawale ak guinéen, ute nga ak ñi may xalaat. Laas yéenekaay ne ñu nguur gi yokk na fonds de retraité wu universitaires yi ak fonctionnaires yi. Amadou Ba ne ci Vox Populi yéenekaay fii ak ayu bés bi di jeex dinañu fay jàngalekat yi 85 milliards yi ñu leen amel. Walf Quotidien xamal nañu ne ci li ñeel révision constitutionnelle bi, Macky nangu na yemale candidature yi. Ndax keppek tàggat yaram ànd ceeg Sénégal 7.com, Aliou Cissé xamle na ne Idrissa Gana Gueye dellu na Everton ndaxte dafa am déchirure. Mame Biram Diouf moom mbagg bi mooy métti. Stade yéenekaay nañu Aliou Cissé bu génnee ci ñaari jongante xaritoo yi dafa bëgg a xam joueur yi pare ngir dem Russie ca Coupe du monde ba. Yéenekaay ak site yaa ngi leen di xaar, ñu yendoog jàmm.